Asalaamaaleykum sama gars yi, naka suba si? Yéen a ngi si jàmm? Ñu ngi leen di siyaar ba alhamdulilah. Yéen a ngi fàttaliku fan yële na le indiloon nañ leen fi Malick Thiandoum.
Naby Vision.
Léegi Malick Thiandoum boobu da doon wax parce que patriote yi dañoo ignoré woon ki nga xamante ni mooy Madiambal Diagne. Madiambal Diagne dafa ñëwoon si pénc mi, def fi ay tuuma ak i sos ak indi façon document bu ne. Léegi nag Yàlla dogal ki mu doon tuumaal di ko sosal, maanaam dafa judduwaale ci tuuma ak yàq der akuk sos, ndax depuis Macky Sall nekk ci réew yi, Firawna Sall ba tey dëkk bi ñaanaam sos ak yàq der ak tappale ak falsifier ay document ak sosal doomu aadama ngir taqal ko, ngir yàq image am, dafa yàgg ci réew mi. Léegi nag ki ñu koy teg, xol bi ko Yàlla may mooy accepté na lépp, mën naa muñ lépp, ndax xam na ni ñu ngi ko séqal ay njabootuy saytaan lañ, te nitu Firawna yi dañoo fees del ci réew mi te dañoo yaatu. Famille Firawna Sall yi dañoo yaatu te dañ fee des. Yaa ngi dégg? Boobaa kooku muñ ko. Léegi yat yi bi mu dalee ci kaw ci Jérôme Bandiaky, ñu koy xamal ni ko Madiambal yaa ngi ci kër ga ca Mbuur, fa lañ ko waxee, wax lépp tegal ko ko, mu ni day setal si deram. Bi mu ñëwee tey commencé naan dëkkub sos la, dëkkub nangam nii, dëkkub lii, loo xamal nit wax. Madiambal dafa ñëwoon ngir wan ñu ni moom fenkat la, soskat la, yàqkatu der la. Léegi nag Malick Thiandoum da koo jëlaloon part. Léegi ñu posé ko même ci rajo boobu noonu, ndax réew mi moom dafa jaxasoo, dafa rëbëjoo. Léegi moom lépp a bafoué. Mooy réew mi loo jàppee woon nit démb téye ko tey, lañ doon sosal Ousmane Sonko di ko wax naan moo di justice bi, tey ñoo dem ba toog naan ko ne Ousmane Sonko ndeke téyewul dara, ndeke xamul dara justice bi, nangam ni Ousmane Sonko yéen a ko seetal. Kon tey ça veut dire que ni ki nga xam ni moo fi toog xam na lépp. Réew mi nag moo bafoué. La nga doon jàppee nit démb ci mbirum télé bi, ci enquête Madiambal Diagne, tey moom nga libéré. Waaye nag sant nañ Yàlla. Li ngeen di bañ a dégg mooy président bi moom moo waxoon ni même suñu waajoon ci àjjuma si tey jii war a julli ji, Madiambal Diagne taxaw ni ñu fu ngeen jëm àjjuma dañ koy dakkal. Ñun noonu lañ mel ci Madiambal Diagne. Président bi moo ñu wan yoon bi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ya loolu rek di nga ko dégg, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dégg nga loolu, c'est bon. Duñ ko offensé, duñ ko wax lu ñaaw, duñ ko wax dara, mais ay waxam nit mënta wax ba duñ ko ko tegal ci penc mi. Moo ko waxoon, dañ ko koy tegal. Photo yi ñu Yàlla jox nag, nga xamante ni ñoo jël suñu xaalis dem jënd ay photo ngir amour, ngir bëgg ko teg ko fii. Bu ñu demee ba gis bi di ñu déranger, dañ ko fii wékki, jëlee ko fi. Ñoo ko jëndoon, amoon amour si moom, amoon yaakaar si moom. Suñu yaakaar bu tasee, dañ koy wékki ni ko àndatuñoo ak yow, défendre tuñ la, waxatuñ si yow, waneetuñ sa liggéey, defalatuñ la dara. Loolu ñun la, duñ la offensé, duñ la wax la naqari, waaye xol bi nag moomoo ko. Mën ngaa jiite saatu ndayum réew mi, yor big bi, yor lépp, di nommé civil et militaire, mais ñun suñu xol yi mënoo wax ba duggati ci, amee woo ko gàllaaj. Am nañ si droit. Mais Malick Thiandoum nag, damaa bëgg nga wax Madiambal Diagne këram gi ci Saly gi ci Mbuur, mu génn mu leeral. Kon ka nee na moom ay loolu ay sos la, kon na jàpp lépp lu mas a wax ay sos la, lu mës a teg si deru nit, tant que leeralu ko kenn du mën a génn di ko leeral. Na ko leeral. Waaw, parce que yéen ñaar mënoo leen a bokk, maanaam da ngay yamale ñaar yu yamut.
Naby Vision.
Maanaam yow ci biir Sénégal yow surga nga fi. Malick Thiandoum, damaa bëgg mu leer tey, yow surga nga Sénégal tey, yow dénkuñu la dara. Yow lu dul sa dépense bi ngay daw ci Youssou Ndour, Youssou Ndour teg la fa ni la del diaboliser, del yàq waxu nit ñi. Kër goo fekk mu am jàmm te mënta jariñ TFM, Futurs Médias, yow del diaboliser, del jaxase. Boo fekkee Pastef ñu nekk seen jàmm di régler seen problème, yow boo ca duggee demal nga seet ci ki nga xamante ni moo yor doole ji nga far ci, muy président bi ngay diaboliser. Li nga wax nii amul. Malick Thiandoum, waxoo dëgg. Cheikh Bara Ndiaye, ñi déglu waxam ñëpp gisuñu benn offense au chef de l'État bu mu def. Wax sa xalaat la def. Ndax nag sa waay président buñ ko falee dañuy bañ mu taxaw taxawaay Yàlla suñu borom, moo tax ñu utal ko ay député ni ko ñii ñoo yor baatu askan wi. Lu askan wi bëgg a wax, bëgg koo xeex, bëgg koo jotale président, mënuñu koo jotale. Yow député bi am nga balaat mu la muur moo xam ne mën nga koo wax. Kon li mu def la war a def, am na lu ko protéger. Yow nag li tax boo ko waxee doo fanaan ci télé boobu, say tànk du laal suuf, mooy dara protéger wu la, mooy askan bi wóoluwuñ la ci dénk la seen baatu askan, parce que matoo ko. Parce que yow boo fekkee aw daay buy tàkk, pétrole ngay taxawee ak gaz ak essence, loo mën a boyal da nga koy boyal. Cheikh Bara Ndiaye nag dafa génn ni wax leen askan wi dëgg, lii ak lii ak lii la président bi wax. Ba pare daal ni président bi nee na bu jotee teeg Sonko bu ko kenn wax ni président bi moo waxoon barki démb ni moom président bi kuñ jox ndombal tànk bu toll ni président lan ngay doyee ay mouvement ak ay parti politique. Président bee ko waxoon. Président bi moo waxoon bu ñu la falee ba jox la li ñu la war a jox yëpp, matuwaay li ngay umpale dëkk bi lu bari da lay réer. Même président boobu noonu tey jii nii yaa ngi dégg moo fi toog daal ni man Bassirou Diomaye Diakhar Faye su ma politique naree dem ba nar maa jaxase ak Ousmane Sonko, daray àdduna jaralu ma ko, lépp président bi la. Dafa am wax yoo xam ne dafay tegu ci pénc bi, dañ koy jottali. Waaw, baatu nag boo jotee ak Ousmane Sonko ñun la yaa tooñ nag moom, loolu moom naqari na ko torop, metti na ko lool. Mais yow li la gën a naqari mooy Yàlla dafa dogal da nga am crédibilité, amoo ko, nit ñi bàyyiwuñ la xel. Cheikh Bara Ndiaye nag dagaan na baatu askan wi, ñi ko wóolu jox nañ ko ko mu yoral leen seen ndombal tànk, newal leen ci ensemble li ñu mën tax mu leen koy waxal. Boo ko waxee doo fanaan foofu, say tànk du laal suuf. Nekkal nit nga fexe di defar, deel ñaw. Malick mën nga jaxase, mën ngaa tas kër gu sa yoon newul ngay dugg.
Jaay sama gars yi, xam nga Mollah Morgun da doon wax naan suicide individuel pour une résurrection collective, mais bii moom xoolal, suicide collectif la Pour une résurrection individuelle. Yow, pour yow sa deuxième mandat 2029 ngay sacrifier loo xam ne nit ñi xeex nañ ko pendant 15 ans, pendant 15 ans. Non, lii bu la jigéen ngay mbër. Booy yi dee ci booy ay Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou, ñeneen ak ñeneen ñi ñàkk seen i liggéey, ñooñu ñëpp furaas tëdd xëddem. Xam ni ko moo laa di waxee noonu. Ah, après tu donnes raison à ce que ñu wax naan ay politiciens yi boo dee see ay juraat. Ah non, mais c'est du n'importe quoi. Rien que pour ça, gars yi dañu war a jóg, ñëpp a war a jóg. Ku jugul complice nga. Ñëpp a war a wax, amul ay Amadou Ba toog, ñëpp a war a jóg wax, ñëw songo ci ne ko li ngay def tegoo ko fenn, parce que lii projet la, te projet lañ jaayoon Sénégalais yi. Tu vois, kii ku xool complice nga. Ñi dee war ñu gën a gore. Ñaata nit nga influencé pour ñu combattre ak yeneen ak yeneen. Bu doon Sonko moo ko yàq sax, man isant bi si laay gën a am sa déception, ma xam ne politicien jarul xeexal, mais kii taxoon ñuy xeex kooku moom fu ne ni moom dañ ko bëgg a mettre en, dañ ko bëgg a isolé quoi. Te ñu ñooy dooleem, wala ñu ko seetaan ñu koy isolé nii, loolu du yoon quoi. Ñëpp a war a jóg. Ku tegoon arme yi jëlaat ko, ku tegoon jaaj yi jëlaat ko, ku fayoon sa téléphone jëlaatal live, jëlaat leen lépp, ñu demaat xare.
Naby Vision.
Xare bi dafa taxawaat. Non, non, le combat s'impose. Waruñu bàyyi affaire bi demee noonu quoi. De sinon day yomb quoi, day yomb trop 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 trop. Man su ma xalaatee booy ci dee rek, non non, sama xol day jeex quoi. Tu vois, ñi ñàkk seen i loxo, ñi ñàkk seen i liggéey, ah, ñi toog ay at ñëwuñu Sénégal ndax combat bi nga ñëw léegi yow pour sa deuxième mandat, loolu yëpp nga bëgg a sacrifier pour yow. Non, kii gënuñu, nañ xool ndax kii moo ñu gën a liggéey ndey wala déet. Man da koy nangu, man du ma ko nangu. Barke alxuraan, bi moom sama combat la. Man bële sa doon sama, mais man bi mooy sama combat. Loolu duñ ko nangu. Barke rasulullah, duñ ko fi nangu. C'est trop facile. Te Sonko nga démissionné ñaan ay bu man maa la wax naan Sonko démissionné la ni da nga koy wane. Sonko da ngay démissionné wane ko, kii da nga koy wane ci da nga koy weer ci face publique bépp, bàyyi ko ñu muy àndal.
Kenn ku ci ne yaa moom sa gëm de, lu la neex gëmal, lu la neex weddil, waaye man day li Cheikh Bara Ndiaye wax gëm naa ko. Na ma ko waxee woon démb laa koy waxee tey. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax lépp gëm naa ko ba may gis mbaa ma dégg lu koy weddi, te du gaaw, ndax ci Seydina Ousmane Sonko la mën a jóge wala ku wóor lool sax ndax ngir ma mën koo gëm. Te Cheikh Bara Ndiaye ba mu commencé wax bërki démb ak tey amagul kenn ku teg ci kaw taabal ji lu gën a wóor li mu wax. Cheikh Bara Ndiaye nag ñun patriote yi cant gu wér a wér a wér lañ ko ameel cant, parce que daa mel ni dafa xippi suñuy bët. Ni mu ko waxee rek mooy Diomaye Faye dañoo yeewoon ci ab saak ŋàbb, moom Cheikh Bara Ndiaye mu ñëw tijji saak bi nañ acci génn leen. Li mu wax dëgg la de. Waaw kay, maanaam nag fi mu ne moom ku mu neex gisal, bu fekkee nga xamante ni tey dangaa bëgg a gumba gëmm say bët ne man li xew bëgguma koo gis, ah kooku yow la rek. Waaye fi mu toll nii moom jël position jot na, mu leer naññ nag. Teewul nag ñu bëgg ba tey Diomaye Faye comme ni ko Seydina Ousmane Sonko di waxee, dellu sil ci sa njaboot. Faatagul bu rëy bu rëy bul nangeen daay faay, déedéet, dellu sil ci sa njaboot. Mënoo am ndam insha Allah ci lii nga jugte, parce que lii nga jugte du ngor, du diine, du xel mu rafet, du aada ju rafet. Kon boog dellu sil. Waaye ñun moom fañ ne woon ba léegi ña nga fa, mooy ngor ak fulla ak jom ak sàmm sa kàddu ak li nga waxanteeg askan wi nga ne ci ba mu mat sëkk, li fekk yaa ngi koy man. Cheikh Bara Ndiaye jaajëf.
Barke borom Tuubaa, waxoon naa leen ko démb de, bokkoon naa ci ñi njëkk a taxaw ni man Cheikh Bara Ndiaye ay waxam laa gëm. Gars yi dañuy nëbb dëgg gi de, waaye Cheikh Bara Ndiaye teg na dëgg gi. Loolu man lii laa gëm, nit ay nit bi ñu ànd ñu waxante dëgg, mais nekk fee di layaam layaam yi gën naan ñee parce que di jamaan du dëgg. Parce que Cheikh Bara Ndiaye li mu wax mooy li nekk. Patriote yi ne leen nangu fii ay jubóo yi nii amu fi. Waaye nag dal leen seen xel de, Diomaye dafa xamul ki mu ko siqal. Barki Alxuraan di nga Ousmane Sonko ko dàq politique fuuf, gën koo ñor. Te Diomaye xam na ko. Diomaye xam na ni Sonko moom yamul fii Sonko ci politique. Dinaa leen wax benn affaire bu ndaw.
Naby Vision.
Gis nga Diomaye ma ngay xëcc ji Mimi di wuti ji ay maire, na wuti ay maire, na wuti ay député, moo xam nu mu neex nañ wut. Mais Ousmane Sonko dafa basé wul ci ay maire wala ay député wala ay yu kenn xamut pour moom mu falu moom, déedéet. Parce que pratiquement maire yi ëpp ci Sénégal jamono ji Ousmane Sonko moo leen fal. Lan la leen falee? Plus de 130 députés Moo leen teg assemblée, lan leen fale? Ñaata ministre, ñaata DG ba fal ko moom mii tey jii nar koo wor. Du nar sax, moom mi ko wor tey jii moo ko fal. Kon kooku dafa basé wu ci ay autorité pour falu wala pour am mbooloo. Ousmane Sonko force am peuple bi la ak jeunesse bi ñoo ko topp. Képp ku bëgg a fal da ngay falu ci darajaam nag, moom ci darajaam ci ngay faloo. Diomaye nag moom dafa fàtte loolu, waaye xamul ni Ousmane Sonko ba muy politique, Ousmane Sonko moo mën politique. Te Ousmane Sonko ñu koy jéem wax sax naa Ousmane Sonko na moytu, am na ñu koy fexeel, am na ñu koy lii, Sonko dina ko war, du ko war nag. Ousmane Sonko moo leen gën a xam boppam, moom gën leen a xam subaam li xew moom. Te Ousmane Sonko Yàlla ko dimbali, dafa am xam-xam. Lu leer laa leen tegal nii. Ousmane Sonko moom ci boppam dafa jàng Alxuraan, xam am xam-xam, jàng xam-xam yi ba pare xam ni muy listixaaree ay mbiram. Ousmane Sonko day listixaaral boppam ay mbiram, xam ay mbiram fii la jëm, xam fa mu jëm lii lan la ak xam lan moo koy fanq. Moo tax muy mën di maanaam di anticiper lu ñëwagul. Ousmane Sonko su fekkoon moom bu gisal boppam ay mbir boppam du mën a anticiper lu ñëwagul, mais Ousmane Sonko day anticiper lu ñëwagul. Bu nga xoolee jamono Macky Sall la, xoolee ni mu doon anticiper mbir yi, di ko anticiper ba ci falu Diomaye da ko anticiper ci vidéo yi. Bu ko defee nag da ngay def may da nga naan kii dafa am ñu koy nettali, dafa am ñu koy fekk, dafa am lu bëri yoo xamante ne moom da koy seetal boppam di ko gis. Ousmane Sonko day anticiper lu ñëwagul. Diomaye nag loolu xamul. Ousmane Sonko moo ko dàq politique foofu. Plan bu mu lal ba teg rek Sonko xam ne ko dëgg ci tànk, te bis bu koy lalli tànki Diomaye sa du laal suuf, parce que Rasulaay. Moo tax gars yi nañ leen gëm sunu waa ji, xam ne Sonko mooy Sonko, Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Sonko ko gën a waay, Sonko du moromam. Sa waa ji yëm ko fii, waaw, waa ji yëm ko fii.
Patriote yi, révélation yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye def na ko tey, patriote bu ko seetaan li ngay njëkk a xalaat mooy président Sonko lan lay xaar pour démissionner. Ma leen di xamal ne patriote yi, suñu question lu mu war a doon mooy président Sonko lan moo tax mu gis ci situation bi yëpp def profil bas, waxul, toog di leen seetaan. Ma leen di xamal ne patriote yi, mbir mi ñaari situation la. Benn situation bi danger la ci président Sonko, beneen situation bi lu ko arrangé la. Muy lan? Bi ñuy njëkk a ñëw mooy li ko arrangé. Président Sonko, lii coalition Diomaye di def ànd ceex président Diomaye, da koo xool, évaluer ko, xam ne lu ko arrangé la. Muy lan? Président Sonko profilam jamono ji ak li muy liggéey Sénégal àndul ak profil bi nga xam ne moom la Diomaye di doxee ànd ceex coalition Diomaye. Te dafa am ñaari obstacle yoo xam ne léegi mu ñëw ci kanamam, muy élection locale léegi mu ñëw, élection présidentielle ci feex ci kanam moo ngi ñëw. Te situation bi fi am, bu ko Sonko évaluer, jurisprudence lay doon ci moom ci élection locale yi di ñëw wala présidentielle. Mooy da koy utiliser ne moom mënatul ànd ak li nga xam ne mooy coalition Diomaye, ndax élection locale législative yi passé dafa dem ak bannière Pastef. Bii di ñëw bu àndaatul ak ñoom ñëw, mënoon nañu fi nekk naan dafa soxor wala dafa iñaan wala day siis nit ñi ci Diomaye. Mais li da koy utiliser comme jurisprudence, nga xam ne mën na ko utiliser ne bannière Pastef la ñuy demee fal ay meeram ñëw toog. Bu ñu demaatee candidature présidentielle, jarul muy laaj dara Diomaye, ndax Diomaye bokkatul Pastef, moom day dem ci bannière Pastef, nga xam ne coow du am, lu ko arrangé la. Beneen bi si topp nag mooy lan? Bu lu yëpp antuwul, président Sonko am na loo xam ne danger la ci moom te dans l'avenir moo ngi ñëw, bu fekkee yàggaat na ci gouvernement bi. Ma am lu leen fàttali lu ndaw. En 2021, Macky Sall ba mu fi toogee ba bëgg a takkal président Sonko ci problème Adji Sarr bi, dafa dem utiliser justice, utiliser Adji Sarr, takkal Sonko. Mais boobu dafa fekk président Sonko jëloon na leen devant, ndax Ablaye Wade mosoon na ko convoqué ne ko Sonko na nga moytu gouvernement bi fi nekk, ñoo ngi préparé teg ay ndëgg sërëx pour dugal la ci kaso bi ndax élection présidentielle yi di ñëw 2024. Président Sonko ne leen yëg naa ko. Macky Sall Sonko en 2021, président Sonko fekk jëloon na leen devant, préparé terrain bi, xeex ak ñoom ba Macky Sall nguuram menacé wu, mu xam ne nguur gi nar naa daanu, mu mujjee replié wu, reculé wu pour mën a fexe liggéeyaat bi mu amee doole pour ñëw dalaat ci kaw Sonko.
Naby Vision.
Beneen bi muy président Diomaye, Sonko dafa xeex ba fal ko def ko président. Mu dem ba ci biir am ay ambition personnelle. Ci biir ambition personnelle yooyu nag, mu jël ay premier acte yoo xam ne àndul ak li Pastef indi. Président Sonko loolu nekk naqar ci moom, metti ko, mu revendiqué ko. Président Sonko gis na temps yi coow li bëri na ci moom te amagul doole bu mu affronté Sonko, mu replié waat, taxaw di jëlaat doole, commencé tegaat beneen coalition boo xam ne dina mën a faire face ak président Sonko.
Kon loolu boo ko évaluer ko ak li fi xewoon 2021 ba ko Macky Sall di songu Sonko, Sonko dal ci koom mu mujjee reculer, ak Diomaye Faye jamono jii nii lu mu attaqué Sonko fan yi ak ay nitam, patriote def benn riposte mu reculer waat, c'est la même chose. Moom nag Macky Sall ba mu paree en 2021 dafa ne dégg naa askan bi li ngeen di jooy, xam naa seen métit, ndax ba ñu xeexee ba pare ba ut apaisement. Diomaye ba mu songee Sonko nii fan yi gis ne du dem, li mu njëkk a def bureau politique Sonko Pastef la convoqué. Ba mu ñëwee lu leen njëkk a wax pour apaiser leen, daf leen ne président Sonko du ma mës a def dara loo xam da koy metti. Kon boo évaluer ñaari situation en 2021 ak situation yi da ngay xam ne même pratique la, mais dafa tuuti différence moo ci am, ndax lii du combat, lii danger la ci président Sonko. Mais nag na ngeen xam ne président Sonko dafa nekk en avance ci ñoom, ndax dafa am benn kilifa, ay ñaari kilifa ñu mu dalal yoo xam ne ay kilifa lañ ci Sénégal. Ñu xamal ko ne ko président, situation bi nga xam ne am na fi jamono jii muy président Sonko, lañ nga ci xalaat wala doo démissionné? Président Sonko ne leen ñii ba ñu nekkee ci 2021 bi 2022, man boobu maa ngi ci 2024, dama nekk en longueur d'avance ci ñoom. Nan la nekkee en longueur d'avance ci ñoom? En 2022 ba Macky Sall di xalaat yàq candidature président Sonko, boobu président Sonko fexe na ba préparer Diomaye Faye, def vidéo boo xam ne en 2022 la ko def, denc ko pour xaar candidature président Diomaye en 2024. Ba pare gëm loolu ne moom mooy ñëw en face xeex ak Macky Sall pour nekk candidat par force. Macky Sall jël dooleem yépp def ko ci Sonko, fekk président Diomaye ngi ñëw. Noonu la nekkee woon en avance ci ñoom. Noonu mu nekkee woon en avance ci ñoom nag, noonu la nekkaatee en avance ci ñoom tey ba jamono ji may wax. Diomaye Faye ba léegi xamagul Sonko, ndax ba Sonko def vidéo yooyu noonu en 2022 di wax ne Sonko Diomaye mooy suñu candidat, boobu Diomaye vidéo bi sax yëgu ko woon. Lu jaral lijjantee ngi noonu. Sonko dafa nekk en longueur d'avance ci ñoom, du seen morom. Léegi nag beneen bi ci topp mooy président Sonko, beneen bi ci topp mooy Diomaye Faye moo ngi xëccoo ak président Sonko, te du nit ko war a xëccoo ak président Sonko. Waaye dafa am loo xam ne bu ko demee ba koy xëccoo moom, seen waa dëkk wax ba sonn nangul reculer. Kon bu xëccoo président Sonko nga xam ne fa la juddoo wax lépp, kon du leen bett, ndax waa dëkkam daa am benn minerai boo xam ne dañ ko bëggoon teg biir dëkkam muy Njagañaaw. Dëkk bi dafa bëri poussière, rax ci dolli dëkk bi ban la, poussière bi da leen sonal ba dëkk bi sonal leen. Mu bëgg fa teg minerai nga xam ne pollution boobu mun na gën a sonal waa dëkk bi. Waa dëkk bi ne ko loolu mënu fee dem ndax dëkk bi ban la, te rax ci dolli poussière bi rek mu sonalee waa dëkk bi, nga bëgg fi indi beneen mine. Président Diomaye Faye faalewul waa dëkk ba. Bu la neexee groupe WhatsApp yi nga xam ne séeréer yi dëkk Njagañaaw ñëpp moom la ñuy kaas ci groupe yi. Président Diomaye dëkk ci tànkam faalewul waa dëkk ba. Waxatuma laa nag président Sonko mi nga xam ku faalewul seen dëkk na ngay faalewul président Diomaye, président Sonko. Kon lii dafa yàgg ci moom muy xëccoo. Président Sonko nag xam na ne kii tôt ou tard day mbëkk ñi miir bi, parce que bu dee compétence expérience politique amul, bu dee comme am na expérience pour mun a doxal Sénégal, leen la mën collaborer ak tubaab yi. Tubaab bi def comme ni ñu def ak Macky Sall, du ñu fay impôt, du ñu def dara, dugal xaalis sa biir réew, ngay sànq sa waa askan, yokk courant, yokk ndox, pour lan mun a fay la nga xam ne moom la la tubaab bi di lebal, nga xam ne boobaa ñoom ñoo lay contrôler. Diomaye ci logique boobu la nekk actuellement. Sonko mën na koo récupérer, waxoon naa leen ko. Fan yee nag am na benn journaliste bu fi génn ne carrément situation Sonko ak Diomaye c'est déjà réglé, muy Babacar Touré Kewoulo. Boo xoolee vis-à-vis ak li nga xam ne tey moom la Cheikh Bara Ndiaye expliqué, est-ce que lii situation bi Sonko mën na ci négocier Bassirou Diomaye Faye ba mën a d'accord ak moom ci ay kàddu? Moo leen di wax ne moo tax ma leen patriote yi, yéen li ngeen concentré wu toujours mooy information yi leen journaliste yi di jox, ci ngeen di gën a concentré wu que li leen patriote di jox, ndax ñun am nañ ay sources d'information yu leer yoo xam ne lépp lu ñu wax daa am fu ñu koy teg.
Naby Vision.
Kon nañ concentré wu dans l'essentiel, topp président Sonko te gëm ko, xam lim ñuy wax. Président Sonko bu defee profil bas, waxul ci situation ba léegi, xam na ne ñii fu ñu jëm baaxul, te li ñuy def nii moom la gën a arrangé, ndax benn dina yokk cote de popularité am, ñaar dina yokk dooleem ci bu ñu war a demaatee ci élection, dina ci créer te dina ci am tamit jurisprudence pour mën a bañati ànd ak Diomaye Faye ci bépp coalition boo xam ne Diomaye exigé na ko ko wala mu proposé ko ko. Nga xam ne bu boobaa buy demati dootul laaj dara, moom ci proposition boppam lay demee, mooy ànd ak waa Pastef, fal ay meeram, ànd ak en 2029 nekk président patriote yi. Lii mooy leeral yi nga xam ne indi woon nañ leen ko pour wax leen ko ngeen xam ko. Président Sonko dafa nekk en longueur d'avance ci ñii, ñii sonal nañu ko sax. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne lii mooy leeral yi ñu fi indiwoon. Cheikh Bara Ndiaye nag lépp lu mu wax ci vidéo yi lu am la, lu wér la.